Ma bëggoon laajte ji danga ma ne ma bàyyi ba Pape Malick pare de.
Waaw, bismillah. Fàtte dama ko, heureusement t'as bien fait. Dama ko fàtte woon de. Aca bismillah, mun nga ñëw.
Imam Aba, nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla baax a baax.
Macha Allah. Imam Aba, man de axlu sunna laa te damay dund sunna nag bi ma juddoo ba léegi, waaye man nag dafa xam lu ma xaw a jaaxal trop trop. Benn ci ñun ni ñuy gisee alxuraan la, ñun waa axlu sunna, maanaam sax su ma dégg ngay wax damay xaw a ànd ak benn incoraniste yi, ndax yéen, ndax sunna di ñoom diine gi 70% sunna la, 30% alxuraan. Te aussi dañ koy bàyyi xel bu bare bare. Man bi ma juddoo, judd naa ba may 20 et quelque ans doo nga xam ne jàpp mu ngi ci alxuraan.
Mais am tuuti rek, mbokk mi di wax de, maa dem nii ci live ci kii compte am Mbacke Sakho la ko publier te nee na kat alxuraan sun lay dund. Xool benn.
Non, day non, bàyyi ko mu nax boppam, bàyyi ko mu nax boppam ba pare.
Kii coraniste la. Coraniste la. Benn ba yéen la, après mu ne yéen sunni di yéen bi maanaam da nga feeñ.
Bàyyi ko mu nax boppam ba noppi rek, ñoo ngi koy déglu.
Da nga feeñ.
Compte de li ma mu nekk compte am.
Bàyyi leen ko mu nax boppam ba noppi rek.
May la gis nga li mu li tax mu làqatoo sunna mooy daw tontu question ndax mënu koo tontu.
Ay Mohamed Gueye.
Daw tontu question moo na nga làqatoo nangam man sunna nangam nang 30%, 10%.
Laaj yaa ngi ñëw.
Sëñ bi sa biir wax moo la feeñal ba nga ne yéen
Man sama
Waa alxuraan képp
sunni yi yéen sunni yi.
Sama compte amul vidéo.
Ci de.
Sama compte amul vidéo.
Waa ñëwal, waxal li ngay wax, waxal li ngay wax, ñoo ngi lay déglu, waxal li ngay wax.
Mbokk yi, may leen ko tuuti mu wax ak Abu Albani.
Dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk. Eh mbokk yi, nee na compte Amul vidéo.
Yaakaar naa moo baax ci moom.
Sama compte amul vidéo bu ma fa publier.
Kii
Na ñëw rek.
Yow si ay republier nga nekk.
Waaw, kan moo republier?
Waa na ñëw rek.
Mbacke Sakho vidéo bi
Xamoo li publier ak xamoo li publier ak la mooy republier.
Wuyu ma, sa compte lii. Waa lii sa compte la nekk.
Waa ñëwal. Waa ñëwal, ñëwal wax li ngay wax.
Non, bàyyi Cheikh, dafa ndànk rek. Est-ce que lii sa compte la nekkoon?
Dafa nag bàyyi sax, dafa nag mu leer rek ba pare bàyyi ñu jàll.
Ne nekk li nekk sama compte, si compte ki mu nekk ñu ngi bind turam foofu, nekkul sama compte.
Dama laaj ndax lii yaa ko republier wala déet? Ci vidéo Nihma TV bi yaa ko republier wala du yow?
Waaw, republier dara nekku ci, mën naa gis sax du ma neex ma republier ko.
Waaw, defal ndànk rek, pare gu ma, xaaral, pare gu ma, defal ndànk. Modou Gueye bi vidéo kii waa ji nii.
Mohamed Gueye.
Mais sa waay, sa waay, nga baal ma, mais li ngay lii amul solo.
Mohamed Gueye yaa ko publier wala du yow?
Yéen da ngeen toog pour jàngal diine, da ngeen toog pour jàngale diine.
Léegi yow moom da nga doon làqatu, far feeñ nga, far feeñ nga moom.
Waa ñëwal, ñëwal li nga bëggoon a wax ko, ñëwal wax ko, ñoo ngi lay déglu.
Non, gis nga Moussa al am ka no di Baye Cheikh, gis nga nit ki bu ñëwee ci panel na wax li mu doon mu jeex. Waaye du làqatoo leen bu ñuy tontu tontu ko ci loolu, déedéet.
Wax dëgg Yàlla mais
Da ngay wax li nga doon, dëggal sa bopp, ñu tontu la ci li nga doon.
Wax dëgg
Poser question mais doo bàyyi li nga doon làqatoo lee mais leen déedéet, non, déedéet, da ngay ñëw li nga doon.
Xam nga xam nga waa kër Mbacke Sakho Xam nga waa kër Mbacke Sakho yi, waa kër Mbacke Sakho yi, ñun dañ leen a xam, xam nañ leen ndax dañuy xëy di ci ndékki, di ci añ, di ci reer, di ci njogonaku.
Nga baal ma de kii
Xam nañ leen bu baax, ku ci àddu rek ñu xam yaay kan.
Sa waay, nga baal ma de, sëñ Oustaz Aba, non astafurlah Aba.
Dégg nga, xola.
Ma ne
Ay feeñ nga de dara.
Li ma lay laajte, li ma lay laajte dafa, li ma lay laajte maanaam dafa simple trop.
Liñ la yow mënoo laajte de, da nga yow coraniste nga, da nga fekk débat muy wàllu julli. Boo mënee tontu julli nga tontu, boo mënul tontu julli ngay mënoo tontu.
Mais Aba yow am nga Aba yow am nga fit de.
Wax ji leen wax
Man maa man maa coraniste.
Yow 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 li nga nekk dëgg, su doon dëgg la, kon di nga ñemee wane sa bopp ci identifié wu ci li nga doon.
coraniste nga.
Wax dëgg Yàlla.
Looy ragal?
Man duma man sunnit laa, bu ngeen ko gëmee baax na, bu ngeen ko gëmee baax na.
Non.
Yow ci sa biir wax da nga feeñ nga ne yéen sunnit yi, yéen sunnit yi nangam nangam alxuraan Coran 30% ngeen gëm.
Oustaz, Oustaz, Oustaz.
Man après ci laa xam ne góob moon alxuraan. Déjà yow yaa ngi feeñ sa bopp.
Waaw Oustaz, léegi moom na tontu ci julli, na tontu. Waaw, Abu Albani.
Loolu soxla question léegi li bëgg nii, xam nga lan la?
Wax ne man
Da ngay ñëw fekk débat muy sujet boo xam ne mënoo cee tontu, da ngay dinaa génnee gars yi sujet boobu dugal leen ci leneen.
Waaw, léegi kii Aba Aba
Boo ñëwee sujet bi boo ci mënee tontu ci julli, dëggalal sa bopp nga tontu ci julli. Boo ko mënul nag
Waaw.
Oustaz Oustaz Aba, Oustaz Aba,
boo génn sujet bi.
Aba.
Kii daf ñu sonal la, kii xam na la tudde boppam Imaam Oustaz Ràcc, Imaam Oustaz Ràcc. Billaay kii dafa yab nit ñi ko wax Imaam Oustaz Ràcc.
Moustapha, Moustapha, bul yàq sama live bi. Léegi Abu Albani mu ngi fi boobu ba léegi waxul.
yow yow leeral la ma sam papa laajte na ma laaj.
Est-ce que doo leen ko may? Mbokk xaaral, mbokk xaaral. Abu Albani mu ngi
Waa dëgg la.
Kii bu mënul wax Oustaz
fi
Na Abu Albani ñëw.
Aba wàcce leen ko live bi.
Def leen ndànk.
Kii dafa yéeg si kaw live bi, moom amul respect si nit ñi. Bu doon mënul wax Oustaz Aba, da ngeen koy wàcce
Waaw
Waaw, nañ ko bàyyi Abu Albani, nañ ko bàyyi Abu Albani rek.
xaaral xaaral rek. Mbokk xaar leen, mbokk xaar leen.
Am na yoo xamante ne yéen bu ngeen ko nangoo, ñun ñii duñ ko nangu.
Déet,
Kii dafa kii dafa yab nit.
Tëj leen seen micro Léegi xaaral.
Munoo ñëw fii.
Xaaral ma tëj seen Mbokk, dafa ndànk, mbokk, dafa ndànk, mbokk, après di nga ñëw.
Laaj na ngay aalu nag moom.
Abu.